Israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, dalal leen jàmm fii seen Kayor TV. Tey ñu ngi ci juma Masjidu Rasul fii ci Medina Fall, tali bu bees bi jëm Kër Issa. Ñu ngi fii tey ci julli ayit gi nga xam te ni mooy Tabaski 2022. Tey nag ñu seet si woon mooy ci jumaa ji, xool ni ñuy jullee, imam xutba bi muy def ak leçon yi nga xamante ni moom la ñu envoyé ndaw yi Sénégal ak kilifay Sénégal. Loolu lañ leen bëgg a indil. Ñu ànd ak suñu ki nga xamante ni mooy suñu cadreur boobu, Papa, ñu dugg ci biir xool li fi xew. Buñ kee lépp luy intervention dañ leen ko indil, incha Allah. Jàmm léegi léegi. Sëñ Maxtaar Guène mi nga xamante ni tey moom la maire zone nord yabaloon fii ci jumaa ji nga xamante ni mooy Masjidu Rasul. Koy laaj rek, Maxtaar gi, boo nuyoo, wax ak ñi nga xamante ni ñoo yabaloon fii tey, lan xamante ni moom mooy xutba imaam, incha Allah.
Macha Allah, xutba bi sax yónneen gi nga xam ne tey monsieur le maire moom la am confiance ba yónni ñu ko tey ñu nekk conseil ci mairie ba, muy Birame Souleye Diop. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy nuyu au passage, di nuyu tamit maire yëpp ak conseil yëpp quoi. Macha Allah, wax dëgg Yàlla, noonu la ko defee woon ci Korité gi, noonu la ko defee tamit aussi ci Tabaski bi. Imaam yi nag joxe na message bu am solo, rawatina politiciens yi, rawatina réew mi, rawatina lancement bi mu def ci wàllu campagne bi. Mooy lan? Campagne yi di ñëw, Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd guyu, muy législative yi. Waaye li mu wax daal mooy: laa yajrimannakum shana'aanu xawmin ala an ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu li taqwa. Kenn ku nekk fa nga bokk yem fa ta maanu. Aw nit boo ci mokkul da ngay maanu ci ñoom. Kon daal message boobu la ñu imaam jox, incha Allah dinañ ko yóbbu, dinañ ko jottali tamit ñi nga xam ñoom ñooy suñu ay kilifa yi. Di wax daal ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax, di ñaan li ñuy wax chaque jour rek, ngeen ñaanal ñu Yàlla ci yan bu bees biñ ñu yan mu oyof lool ba ñu mën a jàppale zone nord yëpp yëpp, ba ku nekk gis sa bopp daal, macha Allah. Waa, di kontaan, di sant bu baax a baax a baax rek, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee at yu bëri bëri, di gërëm bu baax imaam Moustapha Ndiaye, di ñaan suñu jumaa ji, ndax ñun dañ ci taxawee ñaari tànk. Yàlla nañ Yàlla jàppale, Yàlla nañ Yàlla taxaw bañ julli ko ay at yu baree baree bëri. Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, élection yi ñëw ci jàmm, passé ci jàmm, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, comme niñ leen ko waxee woon rek, ñu ngi taxaw Imam Moustapha Ndiaye yi nga xam te ni mooy Masjidu Rasul. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di lay ziar.
Ñu leen di leen nuyoo, di la ziar, di ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu nuyoo ak suñu ziar, nangul ñu suñu Tabaski.
Macha Allah, ginnaaw bi ñu déggee li nga xam te ni moom mooy leçon bi nga xam te ni moom nga jox képp kuy politicien, moom nga jox ñu tamit en tant que ay jullit, lan nga ñu mën a xam te ni mën nga ko wax ci seen Kayor?
Yàlla nee na jottali wax am na léegi, xam na yéen la wax ji fu ne lay dem, mën na dem tey ci àdduna bi, te Yàlla ak seen taxawaay la. Yal na Yàlla fay leen, ndax yonent bi waxoon ci àddul wadaa, mu wax ni fal yuballigh ash-shaahidu minkum al-ghaa'ib, ki teew na jottali ki teewul. Ki teew nag léegi mooy presse, mooy jottali ki teewul. Waaw, seen liggéey yooyu, yal na Yàlla def leen ci barke, kontaan nañ ci lool. Li may tëje mooy di balu ñëpp ak di baal ñëpp ak, ndax jumaa ji bi ngeen gisee kere bi ñu ko ubbee ajjuma le premier, tey la mbooloo mi ñu dem, ñu sant Yàlla, kontaan nañ. Yal na Yàlla gën ñu teg loxo ndeyjoor, ñu bal ñëpp ak, baal nañ ñëpp ak. Li ma waxoon ne bu ñu demee élection, nañ ko def ci jàmm, ku ne faral ko ngay faral te kenn duñu ci bàkkaar kenn. Yàlla ñu teel a daal mooy wax ñaar dem koy wax.
Asalaamaaleykum. Kon loolu lañ Imam Moustapha nga xamante ni moom mooy balaa yàgg, incha Allahu rabbi, jàmm ak jàmm, incha Allah.